Nuyu képp kuy bëgg Liss Ndiago, di sant sa mbokk Ndiago yëpp, di woo sa mbokk Ndiago yëpp. Waaw, di leen wax ne waaw, man leen ba yëtti nji tout nji ma ci ma njakku. Waaw, nuyoo bi nag maa ngi koy teg sama loxo bàjjen. Waaw, maire Missirah. Di nuyu tamit képp kuy bëgg Liss Ndiago, di nuyu suñu yaay Pël bu rafet ak ami affaire ak maire Aw Balla ak ñëpp. Di nuyu supporter Liss Ndiago yëpp, ñu fi teew ñëpp ak ñu fi teewul. Waaw, di nuyu ñëpp, nuyu naa àdduna. Yee waaw, di profité tamit di wax si sponsor yi. Waaw, Cobra. Waaw, di rafetlu tamit seen teewaay bu baax ak seen taxawaay. Waaw, ak Nukumaan. Waaw, ñoo ngi lay Nukumaan groupe. Waaw, ñoo ngi lay jaajëfal bu baax, di la wax ni loo mën ren déwén yàlla mën lu ko raw. Waaw, ñoo ngi lay woo si combat bi tamit, Nukumaan borom Cobra bi. Waaw, boisson bi tam di wax ni képp kuy mbër rek. Waaw, bëgg énergie dee xoon naan di yokk sa doole. Waaw, ñun ñëpp moom lay naan. Waaw, di nuyu maire Abar bu baax a baax, maire Abar ak waa Tabla kulim day juum. Waaw, bëgg naa ñëpp quoi. Te di nuyu tam suñu papa Aline Gueye bu baax, suñu ménagère. Waaw, di nuyu waa Ikri jàmm ngeen si combat bi yëpp, kulim day juum, mbër yëpp ak kër si yëpp. Waaw, di sant ko Wanda Diallo bu baax a baax, di ko woo tamit, di ko nuyu bu baax a baax a baax.
Liss Ndiago, gannaaw bi nga nuyoo bu pare, da nga jëm ci bis bu rëy boo xam ne si nii bis bu mag la, Albourakh Events ñu koy nuyuwaat. Waaye Liss Ndiago, ñu gis ne ci diggante bi da nga màgg. Liss Ndiago ci li mu nekkoon.
Waaw, entraîné rek, parce que ñun ay mbër lañ. Waaw, te mbër moom boo ko waxee rek maanaam làmb mooy sa métier. Waaw, te defe naa maanaam ku yokkul rek da ngaa wàññi. Waaw, te ñun moom man su waa ñu ngi entraîné ba di sant Tigre 2 bu baax a baax ak Nes 2. Waaw, dañ may teg lu méttee métti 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 métti. Yee di ko sant bu baax Tigre 2, Nes 2 ak képp. Waaw, ak waa Top 5 Fitness, Thomas, Cheikh Pa Moussa, di bëggee ñëpp. Waaw, di bëggee Njawar tamit borom BMW. Waaw, bëggee ñëpp. Waaw, question mooy damaa yokku quoi. Waaw, moo na ma ne ku yokku la da ngaa wàññi. Ñun ay xel lañ, làmb suñu métier. Te def naa li ne suñu kanam moo gën a métti fuuf luñ jot a weesu quoi. Voilà, toujours rek dañuy entraîné.
Mais Zos mi ngay bëreel mu jiitu la ci làmb, expérience bi mu am ak ñi mu bëreel bëree woon ak ñoom, kooku tey bis bi ngay bëreel noo ko war a waajee?
waaw, moo waral yokk bi. Waaw, ni ma koy waajee mooy kon nu ma doon waajee rek, parce que ñun moom bis mënul fëkk suñu bët quoi, bis tamit mun ñu dépassé. Zos mbër la, champion la. Waaw, ndaanaan la. Yaa ngi dégg, si làmb lañ ko fekk. Waaw, mu def fi tamit lu rafet. Waaw, doon champion, doon ndaanaan. Yaa ngi dégg, te pour nga nekk champion foog nga daan champion, doo koy nekk champion. Munoo nekk champion sànq daanoo champion. Voilà, loolu lañ bëgg quoi. Dimanche di ñaan yàlla suturaal ñu may ñu ndam si kawam quoi. Yeah.
Amul looy sóoraale si Zos?
Waaw, man nit déggoo lu mu la bu weesoo cër, nit bu weesoo cër amul leneen lu may bàyyi xel si yow. Waaw, Zos lu mu nekk si moom benn rek triple mu ngi fii. Voilà, mais jox naa ko cër. Waaw, loolu laa bëgg mu fonk ko. Dama bëgg mu fonk ko pour bu ma ko daanee ñu ne lii champion la quoi. Yeah.
Jërëjëf Liss, ñoo ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar, di nuyu waa Alburax, ñoom ñi nga xam ne ñoo tëgg bis bi. Yàlla suñu borom bi may leen si réussite totale. Mais Liss
Day mas.
Jox ma micro, indi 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 indi.
Maasul.
Fall, fi nga jaaree baaxul. Fall, fi nga jaaree baaxul, Fall.
Bàyyi leen micro bi ak man ma téye ko. Parce que maa ko xam.
Yaa ko xam, est-ce que ñëwal.
Ah, dañ ko ragal.
Fallou, ñëwal, ñëwal, Fallou. Fallou, ñëwal, question est Liss, dañoo gis ni sa combat yaa ak Pokola Baldé, communication bi dafa bëri woon sa côté.
Waaw.
Mais cette fois-ci sa diggante ak Zos, communication bi da nga ko diminuer. Lan moo xew? Dafa am na nga bëgg a wane sa diggante ak Zos wala lan la?
Waaw, maa xam ne man kenn xamee ma wax ju bëri quoi. Waaw, ay wax ju bëri jàppal baay, man kenn xamee ma wax ju bëri. Waaw, man li ma xamee mooy maanaam entraîné. Waaw, ba pare ñëw taxaw jëf dem sama yoon quoi. Voilà, jarul ay wax quoi.
Mais est-ce que xam nga importance combat bi ak mbër bi ngay bëree?
Waaw, combat bi lamb la rek, kon lamb yi ma jot a bëre quoi. Waaw, parce que bis la rek, kon bis yëpp mënul wees lu dul nit, mënul wees lu dul bëre quoi. Yee, ñu ngi entraîné, ñu ngi waajal, parce que li nekk sama kanam man def naa moo gën a pire lii sama lii ma war a jëm dimanche quoi. Waaw, te incha allah dimanche rek di ngeen si xam dara, parce que dootul ay wax. Waaw, maanaam waroon nañu wax, wax nañ li ñu waroon wax lépp. Instant jëf moo des quoi. Di sant sama yaay Fatou Sow bu baax. Fatou Sow maa ngi koy sant bu baax. Di sant Maguette Séri Maodo. Maguette Séri Maodo borom rafet. Di sant ami affaire bu baax.
Mais daan Zos, lan la war mën defaat si yow?
Waaw, daan Zos lu mu def si man, yow am yéen a ma ko gën a xam quoi, yéen ñi journaliste yi. Voilà, parce que yéen kenn du leen wax làmb. Voilà, daan Zos lu muy def si man yéen a ma ko gën a xam. Voilà.
Fadel.
D'accord, Liss, nuyu naa la. Di la félicité ci ni nga organisé yëf yi, macha allah. Mu yegg, macha allah. Ñu ngi ñaan dimanche yàlla may la kattan nga ñëw. Mais dañu gis ko combat bi da ngay ni masse. Masse bi doole la wala adversaire bay tax nga yokk masse bi, lan la?
Waaw, même bu dul adversaire bi, déggoo ma man làmb laa def. Te li ne sama ginnaaw sama kanam Moo gën a pire fuuf li ma war a dal dimanche. Yaa ngi dégg? Voilà, kon man lu nekk sama objectif mooy yokku liggéey, am doole. Waaw, man doole kese laay wut, wëruma leneen. Parce que lépp luy neex si mbër rek, defe naa maanaam mi ngi fii. Doole kese laay wër. Te sax su damay gën a màgg di dem.
D'accord, ñu gis ni Zoss tam mbër la moo xam ne tam day song. Ñu mën a tànk, parce que bi muy daan guy gi ci song la ko daanee. Tey ndax préparé nga loolu, parce que moo la jiit ci làmb, donte yaa ko gën a féete xale?
Waaw, maa ngi koy xaar si côté bépp. Lu mu indi benn dina fekk tribul. Waaw, day song, day dóor, lu muy def na ñëw rek, maa ngi koy xaar.
Dimanche ban Liss la ñuy gis?
Dimanche dinañ gis Liss bu bees tàq. Waaw, tàng ñàng yi, musiba bi, nee naa leen man musiba la.
Am loo xam ne
Waaw, mënoo leen ko gëm ba tey. Man musiba laa, balaa, xam nga balaa.
Luy balaa?
Voilà, balaa mooy Balaa mooy musiba.
Waxoon nga ma balaa. Nga liiral.
Voilà, balaa mooy musiba. Toj toj la, waaw. Man musiba laa. Boo baa ngi nii, doo dégg.
Foo bu ndaw.
Liss, am benn question ma laaj la ko nii, faaw laaj la ko, ndax da ngaa maami géwél, dégg gi lan la?
Waaw, man sama géwél mëgguma maa moom ñoo fowandoo, man ak ñoom Aliou Mbaye. Waaw, ay Baye Daam ñoo fowandoo. Man daan naa tëgg sax ay école majorette yi si école yi, dama ko daan tëgg. Waaw, di ànd ñoom di ko tëgg. Voilà, man damaa foowee si aar lépp.
Babacar, ñëwal.
Nee na combat bi lu mu si contact sax bëriwul. Daa pare sax fas yéene taxaw jàmmaarloog yow, ndax aar ki nga xam mooy Tapha Mbeur jox na ko point bi ngeen am. Parce que bëreeg yow mu daan la, da nga am ay adversaire yoo xamante ni dóor dóoraa la nekk te ay raxam lañ. Te xam na ni pour nga bëreeg ñoom faa mu daan la. Te arbitre sifflé yi dana taxaw jàkkaarloog yow, xeex ak yow, bëreeg yow.
Waaw, Zoss moom man mënu ma wax si moom quoi. Waaw, damaa xam ne lu muy waaj ak lu muy defal, lu muy indi, loolu moom la concerné. Waaw, mais bu ñëwee ci biir arène nationale dina ma fa fekk quoi.
Mais Liss, Liss, mbooloo mi la topp.
Voilà. Waaw.
Sa ginnaaw mooy ay xale. Liss, mbooloo mi, boo amee kàddu koy wax ci mbooloo mi lay topp, ban kàddu lay doon?
Avant tout, maanaam dama leen di jaajëfal bu baax. Waaw, ñi ñëw ak ñi ñëwul ak fu ñu mënta toog. Waaw, képp kuy bëggee Liss Ndiago rek, maanaam Liss amul sa fay. Maa leen di bëggee bu baax a baax a baax. Wóor na alxuraan, maa leen di bëggee bu baax a baax a baax. Di leen wax na maanaam yàlla na leen Yàlla defal jàmm. Voilà, parce que maanaam Yàlla la rek. Waaw, ñun ay xale lañ nekk si làmb di bëre quoi. Waaw, ñoom lu ñu gis si ñun ba bëgguñu sax, amaan tamit Yàlla moo xam quoi. Mais maanaam du ma def lu dul di leen jaajëfal bu baax a baax, di sant Akim bu baax. Di sant waa Gambie bu baax a baax, ñoom Ahmed. Waaw, ak
Sant nañ ñëpp, doy na.
Di sant di woo nantey combat bi, maa si woo nante yëpp, di si woo ñoom Buri, ñoom Sali ngi Sali. Waaw, ñoom Bébé Jaba, ñoom Ndawa. Waaw, maa ngi woo ñëpp.
Looy woote ci non à la violence balaa ngaa pare wuyul ci kàddu gi.
Waaw, non, waxal ak ma kii moom. Waaw, ñu ngi lay fay ko.
Akim, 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 Akim.
Waaw, yàlla na yeew ak jàmm. Waaw, yàlla na yeewu jàmm, Yàlla may ko maanaam kàttanal ko. Waaw, may ko xel bu baax. Waaw, may ko dara. Waaw, na ñëw, dama bëgg Zoss bu daan bëre 2006 ak 2007 na ñëw, maanaam dimanche bii di ñëw. Zoss boobu laa bëgg a gis. Waaw, si laay gën a mun a wane sama bopp. Waaw, wax jee fi neex nii rek. Waaw, mais ku ma si téyel ci biir géew bi rek doo ma yeb.
Sa dernier combat da nga gis nga xeex xeex bu neex, bëre bëre bu neex, rek dimanche mën nañoo xaar loolu.
Waaw, chaque combat mun nañ xaar lu gën a pire loolu quoi. Ça dépassé adversaire bi. Voilà, di ko wax ne tamit maanaam na génn si lu mu nekk quoi. Waaw, man munu ma nax. Waaw, munu ma nax. Waaw, lépp looy waay rek di ko fi fekk. Voilà, na bàyyi naxante bi. Waaw, man musiba laa. Waaw, baaxuma si koñ, baaxuma si kër. Di woo Siteu bu baax a baax a baax si combat bi. Waaw, di woo Akim, doomu nday sëñ Mountakha bu baax. Di woo ñoom Lafan, di woo Cheikh Daaro Ndour, di woo tamit Laxat Sila Massa Zeng, di woo Tansale, di woowaat waa jàmm gën bu baax, di woo képp kuy bëgg Liss Ndiago, di leen wax ne waaw, di leen wax ne waaw, di wax samay supporter tamit. Waaw, samay supporter.
Lii moo ci ëpp solo, déglu.
Di woo samay supporter, di leen wax ne man Liss, làmbay sama métier, aw ma leneen lu dul làmb. Waaw, ku ma yàqal làmb rek yàqal nga ma lépp. Voilà, di leen wax ne bu dee wóolu nañ seen mbër, wóolu nañ ma, dimanche nañ ñëw si fair play. Yaa ngi dégg, sangu ba set, lekk ba suur, sañse ba rafet, toog seetaan. Yaa ngi dégg, luñ bëgg lépp naa leen ko defaral. Aw ma keneen ku may waxal. Yaa ngi dégg, samay supporter maa leen di woo si fair play. Man Liss maa leen ko ñaan, man ak ñoom ñoo far, man ak samay supporter ñoo far. Bu leen ñaanee dañ may may. Maa leen di woo si fair play ñoom ñëpp. Voilà, dama beneen mbër buy mënta bëre ak foo mënta nekk. Waaw, say supporter bu ñu ñëwee dinañ ñëw si jàmm, dinañ ñibbi waat si jàmm, bu dee loolu lañ bëgg. Di santaat maanaam autorité yi bàyyi seen yite ko waa ñëw di sécurité depuis 2 heures. Commandant Diallo, maa ngi teg nuyoo bi si loxoom, di leen nuyu bu baax, ak commandant Diop. Waaw, ak waa église bi yëpp, chrétien yëpp maa leen di woo, ak mbokku Baye Fall, Yaay Fall yëpp. Commandant bu Guédiawaye, Omar Al Basir, woo naa waa jàmm gën ñëpp, di jox ñëpp rendez-vous, di sant suñu Baye Siri bu baax. Waa sécurité bi tamit maa leen bëgg waat baax, di woo ñëpp aywa.
Léegi taxaw ñu encercler.